Baari jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari jeewal jaawaral waa Daaru Njaay di joobe Seydina Seex Daaru Asan Njaay.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki fédération Jamaatu Ahibaa Seexul Hasan, ñu ngi leen nuyu baax te leen siyaare, di leen bal xaq te leen ko baal, di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu teewaat jotaay bu am solo bii, bis bi nga xam ne fédération Jamaatu Ahibaa Seexul Hasan moo ko baaxoo taxawi at mu jot ci kanam ki fi nekkal Sëriñ Daaru Hasan di Sëriñ Abdou Xaadar, jot li seenub siyaar, mu ñaane la ñu delluwaat ba yeneen jamono. Ren jii noonu lañ ko fas yéene amalwaat insha Allahu taala. Moo tax kàddu yi danañ ko tënk ci ñetti kàddu. Kàddu gu jëkk gi danañ jox adjoint secrétaire général Serigne Abdourahmane Dieng, mu ñëw ak ñun ci présenté ñu jëmmi fédération bi ci boppam ak ni mu tëddee. Ñaareel kàddu gi danañ ko jox kàddu diaspora bi, Serigne Mbacke Ndiaye, ñu gën ko xam ci Mbacke Matikan, dana ñëw ak ñun ci fédération bi, diaspora bi seeni kàddu. Ñetteelu kàddu gi kàddu bureau fédération la, Serigne Xaram Ndiaye imam moo koy jottali. Kaddu gi nga xam si nag mooy tëj jataay bi moom kaddu sëriñ bi la, Sëriñ Ibrahima jëm insha Allahu taala. Kon xam naa bala ñuy sori rek dañ jëbal kaddu jëkk gi Sëriñ Abdourahmane mu yëkkati ay kàddoom. Xam naa bare loolu mbokk yi ñuy xam le ne dafa am ci mbooloo, ci mbokk yi koo xam ne mi ngi bokk ci mbooloo mi nekk ndaw, Yàlla baaxe ko mu doon saytu métier ba am ca qualification bu am solo, ñu ngi wax Sëriñ Abdourahmane Diop moom Baye Mbaye Diop, muy liggéey ci wàllu électricité, am ci xereñte lool sax. Muy wax ne képp koo xam ne bëgg nga liggéeylu rek ci wàllu électricité, ci wàllu bâtiment, soo jokkoo ak moom mën na la cee jàppale jàppale yu am solo. Sëriñ Abdourahmane Diop la moom Baye Mbaye Diop, bokk ci mbooloo mi, bokk ci ñi nga xam ne avenir daayira bi bokk na ci ñoom incha Allah ëllëg ndegam som Yàlla. Kon xam naa Sëriñ Abdourahmane, tafaddal maskura.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.